Jërëjëf mbokk yi ñuy seetaan ci Jàmbaar News. Mbokk yi, nuyu nañu leen, am kontaante ak mbégte comme niñ leen koy defalee saa su ne. Tey ñu ñëw seet si xale bi nga xamante ni kenn du ko présenté ci làmb, muy Zoss, borom Dóor Dóoraat. Mbokk yi, ñu fas yéene waxtaan ak moom lu bare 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 ci wàllub làmb. Tey bokk na ci ñi nga xamante ni ñoo dem jëli làmb indi ko Parcelles Assainies, ba tey Parcelles Assainies dégg li nga xamante ne mooy titre roi des arènes. Waaw, loolu yëpp dinañ ci waxtaan ak moom, ndax yaakaar naa bokk na ci ñu ko fay indi te àndoon nañ ci ak ay ndaanaan. Mun naa cee tudd ku mel ni Xaadim Gajaga, mun naa cee tudd ku mel ni Taala Gaynde, mun naa cee tudd ku mel ni Ndam si Yàlla Moussa Dioum, mun naa cee tudd ku mel ni Baboy. Ñoom ñooñu ñëpp ñu daan ànd ak Eumeu Sène, ba ci Eumeu Sène daan ànd, ku ci nekk di défendre sa couleuru gox. Tey nag moom la ñu fas yéene dalal, waxtaan ak moom lu baree bari ci wàllu làmb, waaye ci contrat bi nga xamante ne mu ngi ci digganteem ak Ada Fass. Zoss demoon na États-Unis préparé wu ji, loolu yëpp dinañ ci waxtaan ak moom. Ñu bàyyi ko mu nuyu mbokk internet yi, su ko defee ñu wel waxtaan bi. Mbër, maa ngi lay nuyu bu baax, di la siyaar.
Oui, maa lay fay jili. Maa ngi sant Yàlla bu baax a baax, du julli ci Seydina Ahmad sallallahu alayhi wa sallam, di ñaanal sama papa, sama yaay, sama grand frère. Yàlla na leen Yàlla yërëm, Yàlla yéexee ñu, Yàlla xare na àjjana. Di sant sama sëriñ, Sëriñ Moussa Nawel, wér wér. Di sant képp ki nga xamante ne, di ñaanal képp ki nga xamante ne ndeysaan am na mbokk bu génn àdduna, Yàlla Yàlla yokk seen leer. Waajur yi fi des aussi, maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla guddal seen fan, wér seen cër, ndax waajur dafa am solo trop trop si doomu aadama. Balaa nga xam rek nga ñàkk ko. Donc fonk leen seen waajur, fonk leen seen waajur. Waajur dafa am solo si dund. Di sant aussi seen liggéey bu rafet bi ngeen def, mooy Jàmbaar News. Vraiment, sama frère Papa Sow, Mansour Ba, Assane, gaa yëpp maa ngi leen di bëggee vraiment, di leen ñaanal Yàlla fi ñu lu ñu sumb, Yàlla na sunu borom sottil ko, Yàlla musal leen bépp gàllankoor, Yàlla réussir leen seen projet, Yàlla na projet yëpp réussir. Vraiment di bëggee aussi sama boy yi nekk États-Unis, parce que woo nañ ma ñëw foofu. Vraiment, lu mel ni Pape Socé, lu mel ni Malick Diko, Fallou Wade, Fallou Guèye, sama boy Massamba, Massamba Defeyan, ak sama coach El Hadj Ndiour, def na rôle bu am importance aussi ci combat bi, parce que booy ñoo boole ak moom, mais vraiment jàppal na mu baax a baax. Ah, Yékini Junior aussi nekk na nit boo xamante ne jox door na ma fa ay conseils, parce que Yékini moom dafa nekk coach bu garaaw, jàng wàllu sport te nit ñi xamuñu ko, ñu war ko bàyyi xel, Yékini Junior. Voilà, ñoom Elton tamit, vraiment gars yi gisee naa ñoom Bruce Lee, Elton, King Kong. Voilà, mu nekk ñu nekk nit yu baax yoo xamante ne entraîné nañu foofu aussi. Xam nga, ñu conseillé ma lu baax ci combat bi, parce que làmb dafa am lu ma ci soxla. Pape Faye Baal Fa Baye Fall bi aussi, maa lay bëggee bu baax, sama xarit Max. Voilà, di bëggee gars yëpp daal, ak sama grand ñoom Iso, grand Matar Gueye, Indiana. Xam nga, ñëpp ñi nga xamante ne vraiment ñu ngi NYC ak di ma ak ñi ngi nekk Amérique bi yëpp, di ma jàppale, di ma conseiller, ñi ma fàtte ak ñi ma fàttewul. Voilà, di leen gërëm, di leen wan ne combat bi daal liñ ma yebee xam naa ko, te incha Allah dinaa appliquer ko loolu. Waaw, parce que combat bi dafa bëri ñoo xamante ne sama ñoom sama boy ñoom Baye Niass, Mbaye Niass, dañ nekk booy xam ne dañuy sonn ci man trop ci combat bi. Nii sax dama naroon voyager aussi pour eggali mission, parce que waruma fi toog lu yàgg. Voilà, parce que combat bi joxaguñ ma date, te il est te combat bi nekkul combat bu may caaxaane, moo tax.
Incha làmb di dem di dem di dem ba actuellement nii nga dugg ci contrat boo xamante ni Jàmbaar Production ñoo ko organisé. Yaakaar naa bii mooy premier contrat bu Zoss signé ci turu Jàmbaar Production. Ñu proposé la Ada Fass. Sa diggante Ada Fass, yow yaa ko jël, gars yi ñoo la ko proposé, wala yaa xool ne booy bi mat na, ma may ko chance, nga may ko chance?
Oh, Ada Fass nekkul woon sama plan.
Sama plan mi ngi nekkoon Moussa Ndoye. Voilà, parce que daf ma dëkk deux fois, ma ne naa bëreeg Moussa Ndoye, moo ma gënal bëreeg Ada Fass. Voilà, parce que boobu Ada Fass bu daanoon Zarko peut-être moo doon tane ko ma jël ko, mais Zarko da koo daan. Xam nga, mais après ma demee ba xam ne promoteur yi aussi teg nañu rumeur boobu, ku ne ne Ada Fass, Ada Fass, ma wax ñu ne moom ngay bëreel, ma ne amul problème.
Bàyyil Ada Fass de, wax Ada Ndakaaru.
Waaw. Ndakaaru moomul Ndakaaru. Ñoo moomul Ndakaaru.
Booy ne mooy borom Ndakaaru.
Waaw, mënul nekk borom Ndakaaru. Ñun bi ñuy nekk, bi ñuy téye Dakar téewu ko. Waaw, ñun nag ay boy village lañ kon. Léegi ñun ay boy saaxlaa lañ. Waaw, léegi bàyyi ma dellu Tukaar Joyin ko mu may Ada Ndakaaru. Naa dellu Tukaar Joyin, Diofior, Njoos moon, dellu sama village Tataguine. Waaw, Njaga Ñaaw, dellu sama village Joal Palmarin, dellu sama village Kër Martin, ah Mbeetit, Mbeelongij, Mbee Dab, bàyyi ma dellu foofu. Ah non, bàyyi ma dellu foofu, dellu nuyu sama sitor, sama tonton Sitor, Sitor Sarr Obaak, dellu foofu. Waaw, dellu sama village, dellu fële Kaolack, sama kër maam Kabatoki. Man sama ñun waa Kabatoki lañ. Waaw, Dakar laa juddoo waaye Kabatoki ñu xëccoo ma Dakar, waaye fii laa juddoo ndax lébu laa, séeréer laa, lébu laa, fii laa juddoo, taatu géej gi fii Cambérène. Yaa ngi dégg, nekk Ngor, Wakaam, Yoff bii. Kon kenn ëppalewu ma Ndakaaru. Fukki pencum Ndakaaru, fukki pencu ñaari lébu yi, ma xam sa waay, man dara ëppale ma fi. Chaque jour maa ngi Wakaam.
Ñëw ci contrat bi. Léegi biñ leen di proposé yi.
Di waa axlu bayti rasul. Donc képp kuy shérif, maa ngi lay bëggee aussi ci combat bi. Voilà, combat bu am solo la. Xëccoo ma ci ay gox.
Waxaale bi métti na.
Non, méttiwul. Lépp dafa yomb ci combat bi. Waaw, lépp dama dafa kii, dama ñëw rek gérer ko quoi, mu jàll. Parce que bëgguma woon waxtaan bi yàgg. Voilà, mu indi ay détails ak ay rumeurs. Voilà, mais franchement jàmbaar a tax ma jël combat bi, mais combat bi noonu ma ko woon jël. Ku ne wax na ma ko, am na yeneen promoteurs yi ma woo, ñu toog ak ñoom seen bureau yi, expliqué ma neen du ma ko jël, ñu wax ma bañ. Mais jàmbaar bi ma woowee, et c'est la première fois jàmbaar woo ma, c'était la première fois. Te aussi bëgguma leen def rejet. Comprendre nga, ñi jàpp ne aussi xam nga musuma job ak ñoom, musuma dégg, musuma déggante ak ñoom téléphone nii. Comprendre nga, c'était la première fois. Ma ne amul problème, nañ ci liggéey. Wala te peut-être bu ko keneen bëggoon dina jafe.
Nga jël Ada Fass dem préparer ji États-Unis, jékki-jékki dégg ne Ada takk na deuxième femme, Ada caabi féete na ko ginnaaw, Ada, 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 coow li bari. Bi nga nekkee foofu, est-ce que sa esprit tranquille woon na? Parce que sama adversaire kat mu ngi ci ay jafe-jafe, est-ce que dinaa bëre? Entraînement bi waroon ci yow, yaa ngi ko doon def?
Non, entraînement bi waroon ci man, maa ngi ko doon def franchement. Mais ñaanul ma Yàlla kenn mu am jafe-jafe. Juste que natt bu ñëwee tamit da ngay xam ne ñëw na, mu paase, mu paase. Vraiment nekk loolu, nekk loo xam ne da nga koy souhaiter kenn pour mu nekk ci moom. Voilà, li ma koy ñaanal Yàlla daal mooy mu am jàmm ba jour laa mu ci. Waaw, loolu daal laa ci laa séq ak moom. Séquma ak moom benn détail ak benn dugg ci vie personnelle am, vie privée am. Loolu du ma mas, parce que man bëgguma ko dugg sama vie privée. Kon loo bëggul ñu def ma ko, du ma ko def kenn. Li ma séq ak mooy contrat, moom moo ñu boole, moo ñuy tàqale. Combat bi ñëwee na ñoo ñu bëre, que le meilleur gagne. Yàlla ma Yàlla may ndam.
Que le meilleur gagne. Yàlla ma Yàlla may ndam. Loolu mooy la.
Mooy loolu.
Non, Zoss, luy loolu? Que le meilleur gagne, Yàlla ma Yàlla may ndam.
Waaw.
Loolu mooy la.
Lu dul loolu.
Que le meilleur gagne mooy ko am ndam baax na.
Déedéet, que le meilleur gagne.
Mooy ko am ndam baax na.
Déedéet.
Loolu ñun dégguñu ko.
Déedéet, man waxuma waxee foofu de, waxuma que le meilleur gagne de. Ku gën a aay, que le meilleur gagne mooy ku gën a ki, ku gën a liggéey gagné. Noonu laa ko jàppee man de. Le meilleur mooy ku que le meilleur gagne mooy ki nga xamante ne moo gën a, mooy le meilleur, moo ci gën a respecté combat bi, moo gën a entraîné. Loolu que le meilleur gagne.
Kon da nga indi wax ji rek mooy li gars yi naan ku ëpp doole, ku dàq bëre.
Ku ëpp doole, ku dàq bëree, ku mën, yooyu daal maam yooyu yëpp nga boole tënk ko.
Loolu mooy que le meilleur gagne, te man je pense que je suis le meilleur. Après moo tax ma ne yàlla na yàlla may ma ndam.
Ada Fass ëpp la doole?
Non, mënu ma ëpp doole.
Non, ñu bari nee nañ mag laa xale.
Waaw, loolu laa lay wax léegi. Loolu ci seen bopp yi la nekk, man nekkul sama bopp yi. Xale ma si jàpp dama lay damm. Barki yàlla.
Ba ci Ada Fass.
Waaw, ñëpp lay damm. Ada Fass naa ko damm. Naa ko def lu bon ci làmb ji. Loolu bi boobu na ko waaj. Loolu laay waxal aada. Am nga combat nag bi yow nga xam nga am combat. Ay ne fii di tuus ak fu ne nga dugg fa def ni ay.
Li muy tuus la.
Non, foo ko fekk bi ngi tuus, yow àdduna bi la tuus bàkku. Yow ñu bëree du loolu làmb la, ñoo ñu bëree neexal ko.
Zoss.
Voilà.
Est-ce que mën ngaa dékku coowal Ada Fass ak gàngooram?
Coow.
Yii bul ko wax.
Amul coow, non, lii du coow. Lii du coow, moom moo dem créer affaire bi rek, lii du coow. Ñun bi ñuy coow, Ada Fass daa coow. Yow 2006 2007, yow tamit da ngay fàtte loolu yow. Yow tamit ñun lu ñu coow kii da koo coow.
Mais jamono ju nekk ak lu ciy xew, yow sa wàllu wéy na.
Lu ñu coow yow Siteu rek li muy coow Ada Fass coowagu ko.
Non, bul waxati.
Non si.
Ada fi mu toll nii.
Coow fi dara la fi coowul. Dara tous la fi coowul.
Bu jógee Ndakaaru gépp dañuy jóg.
Ah, ban Ndakaaru?
Fass, Gueule Tapée, Colobane.
Mais normal na foofu yàgg.
Penc yeeg ñaari.
Foofu yàgg naa jóg, muy jóg picc penc yeeg ñaari yàgg nañ ma jógal ndax dama leen di ndax fa laa bokk. Man ku mu mën a jëlee Ndakaaru fu ma jëm, fii laa juddoo. Te dinaa ko daan woon ko ne doo borom Ndakaaru, man maay borom Ndakaaru, man Zoss.
Yow mi?
Waaw, incha allah.
Ada Fass lu koy daan?
Xajin de.
Lu koy daan? Ada Fass lu koy daan?
Doole moo koy daan. Te dinaa ko liggéey ba daan ko. Ak gëm-gëm dàq ko bëre fuuf. Doo moroom sax ci bëre.
État bi nga yor moom ngay bëre Ada Fass?
État bi non, xeeb naa ko. Xeeb naa ko. Barki billaahi xeeb naa ko, wallaahi xeeb naa ko. Combat ma jël au série la. Incha allah dinaa la duma, naa la daan. Loolu maa la ko wax. Te dal nelaw.
Tëdd la. Muy nelaw.
Waaw yow.
Zoss dina war a nga ne Ada Fass la tëdd nelaw.
Mooy yow. Nga tëdd nelaw laa wax.
Zoss, da ngaa jël combat boo xamante ni xale bi combat bi passé mag la jël, mag bi won ko expérience daan ko, mu ne yeewu na, day jëlaat beneen mag.
Mag boobu si man la jaar. Mag boobu ci man la jaar, Zarko ci man la nekkoon. Zarko sama boy la, ci man la nekkoon. Aba ci la fa jógee dem rek énergie ñoom Modou, ñooñu say boy lañ. Donc sa ay man tamit du Ada Fass moom ma jaaxal ci làmb. Maa gën a muus yax foofu.
Muus la.
Yax.
Jàpp nga ne sa yax moo gën a dëgër?
Ah, moo gën dëgër kay.
Non, yaxu mag nu mu gën a dëgër yaxu xale?
Mais moo gën dëgër, du caaxaan de. Waaw, mooy gën a aaj, day gën a wow woon nag rang fële lay dali.
Yaa Ada di nga taxaw xeexam?
Ba booba incha allah.
Tànk bi moom kenn du ko laal. Ku wedd laajal Coly Faye.
Non, man duma Coly Faye 2. Man la Zoss Serigne Saliou Ngom. Duma Coly Faye 2.
Zoss, Ada Fass laa la wax, tànk bi kenn.
Erreur la def rek ñi daan ko, mais du taxul mu nekk cuune. Loolu du si dara.
Ada Fass ngay bëreel, Ada Ndakaaru, Zoss.
Waaye ci jili may ma sama jàmm ak yooyu.
Dama bëgg nga wax Ada Fass ngay bëreel, yaa ngi naan dama koy def nii, duma diw, duma diw.
Tous Ada Fass du dara. Du dara laa la wax. Te bu soobee yàlla naa ko wane doo dara. Man maa xëy yow de.
Combat bi bëggoon heure bi.
Tous laa la wax, doo dara. Waaw, yaase bi doo ci soble nga ne ma lan. Boo yow doo yem.
Combat bi ñu bari yaakaaroon nañu heure bi di ngeen ko bëre, mais may masawu bu baax a baax a baax waa Jàmbaar Production yëpp, ndax jàpp nañ ko le 14, le 11 juin bi ñu weesu, manifestation am, mbir mi yàqu, mbër yëpp daj ci ay coono, promoteur bi tamit gët cee daj coono, ñu koy masawu bu baax PDG Mansour Ba. Ñu jàppaat ko le 30 bi dimanche suba, macha allah, gisaat nga coow li am ci réew mi. Yow sax waroon nga fa ñëw, xam naa ne def sa prestation sa diggante ak Ada Fass, mais yu mel noonu amul. Lan nga mën a wax promoteur?
Non, lu metti la. Loolu moo tax keroog bi ma ne ñibbisi la États-Unis, dama ñibbisi saa si. Parce que aw moon sax billet retour. Voilà, parce que planifié woon pour ñibbi, mais contrat bi daf ma tënk. Parce que man dama xam luy contrat, xam Xam nga, am ñu bëri, mbër yi bëri ñu ngi bëri te xamuñu contrat. Promoteur bi xool depuis combien de temps, bientôt léegi mu def 6 mois. Xaalis ba xajoon na feneen. Peut-être xaalis boobu su ko defoon feneen, juróon na ko lu ëpp loolu. Wala mbëri, il faut ñu xam loolu, il faut ñu encourager promoteur bi. Yàlla wax naa leen ko si jàkkaarloo bi, il faut ñu encourager promoteur bi. 5 millions rek foo ko dugal, balaa 6 mois mu jural la dara. Xam nga, waxuma laa nag mbëri yi muy jot avance yëpp. Comprendre nga, ñu war a ñëw comprendre comme waruñu fa daje, d'accord, mais war nañ ko siggil de telle sorte que et puis di ñëw ci seen site di fa def déclaration. Parce que contre ñun jàmbaar la ñu amoon contrat. Amuñ droit dem ci beneen presse di fa wax ay leneen wala di jël ay leneen, déedéet. Surtout jàmbaar ngay ñëw wax li nga wax, il faut être professionnel. Dina tax promoteur bi gën a nawloo mbër. Xam nga, par rapport ak yow li ngay sàmmee image yu jàmbaar. Voilà, ñun loolu lañ soxla moment bi ñu toll nii. Donc di leen masaw quoi, lii métti na trop. Chaque jour boo demee bay wër a tëgg rek am lu ko fel. Chaque jour boo wër a tëgg am lu ko fel. Mais nag ngi lay wulu sori sama date bii di ñëw, ñi ma wax nii buñ ma ko fausseel man. Waaw, man sama date bi moom naa teg sama bakkan ba du faussé. Waaw. Non, loolu samay pexe.
Ñi war a bëree bëree gu ñu, yow nga bëgg a bëre. Yow kay balaa ngaa bëre première journée bi day jaar.
Ah waaw, non, xëccoo ma kenn bëre de. Dama bëgg rek sama date bi mu réussir quoi. Waaw, ñun ñëpp mën nañ bokk benn jour sax bëre, mais ñaan naa Yàlla daal date bi ñu wax nii bu mu faussé quoi. Loolu am naa si droit, non? Voilà, yàlla na sotteeg jàmm.
Dëkk bi bu stable rek ngeen mën a bëre, bu stable du ngeen bëre.
Waaw, ñu ngi ñaan Yàlla, yàlla na dëkk bi stable. Ñun stabilité rek la ñuy ñaan. Voilà, di masawu aussi équipe nationale seen défaite bi ñu leen dal nii. Mooy parce que jigéen ñi. Mu nekk loo xamante ne dafa bëri erreur d'arbitrage. Seetaan nañ ko léegi, man basket rek laay seetaan. Man I follow KD like all the time, like I watch the NBA play NBA game, mais dañ fi gis erreur arbitrage yu garaaw, dañ xeex Sénégal. Il faut nag ñu mel ni sama grand Amadou Golo Fall waa bool, xam nga, maa leen di leen support like ball, basketball mooy sunu affaire bool bi nii. Ñoom ñu ngi Kigali actuellement, mais maa ngi leen di vraiment encourager, di leen wax aussi ñiy xoolaat lii, ñu dagg vidéo arbitrage, parce que ñaari nit yi xëccoo bal nga jël faute jox kee faute te amul faute, dafa bëri ci match bi, dafa bëri ay affaires yu nañ dagg vidéo yi te xam ne Sénégal ñàkkul match bi, dañ koo xeex. Man maa wax li basket rek laa xam, defuñu woon rigueur parce que bu ñuy xëccoo ñoom yenn saa du ñu plonger. Il faut nga gëm na ya ñii courage, ñii jom lañ leen gagné ak sàcc arbitre, mais ñoom ñoo dàq basket.
Maa xam man dama laa bëgg parce que yow côté bu lebul nga mulee nga fa. Yow bu ci boxe nga ñëw, ci rap nga ñëw, ci handball nga ñëw, Zoss ci bëree nga ñëw, léegi yaa ngi ci basket, ci basket nga teere.
Non, man damay boo demee xool sama Instagram Zoss the Fighter, dañuy gis foofu samay affaire basket. Man dama bëgg basket, mooy sama passion vraiment. Basket dama ko bëgg, dama koy seetaan mook boxe ak MMA bi moom laay toog, mooy sama passion ak déglu musique. Voilà, ak déglu alxuraan tuuti.
Macha Allah, suba làmb ji waroon am, xale yi nga xamante ne nag mu jëwu ñëw bëre ci bis bi, mu mel ni Garga 2 nga xamante ne sa poulain la, bokk nga ci ñi ko tàggat ci làmb, mu waroon cee bëre ambulance, yaakaar naa ne sa frère la moom it aussi, parce que ku bokk ci gétt gi naan ci meew mi, daam seen Modja ak yeneen xale yi nga xamante ni ñu ngi leen ci doon xaar, bis bi amul, yan kàddu nga leen di dénk?
Waaw, mais loolu lu metti la quoi, lu metti la, parce que xam nga mbër préparé combat ba ni suba la wala ginnaaw suba la wala seen bii la, dépensé nga lépp li nga def waroon def, donc day xaw a metti. Donc di leen masaw rek, di leen wax ne aussi lu mu metti metti rek ci promoteur bi la gën a metti. Voilà, nekk na loo xamante ne perte bu garaaw la daal. Moo tax vraiment man souvent politique daf may énervé quoi, parce que yenn saa yi du ñu comprendre nu muy casser rythme yu bari, yàq liggéey nit ñi, ñu toj magasin yi, tu vois, business jàmm, business ñun ñi xamuñ business personnel. Léegi laa romb fii marathon bi, gis gars yi lakk ko, xanaa dugg sàcc sax génn dem, mais lakkaat business su jàmbur te c'est des wóor na lii état moom ko, nit moo ko moom.
Personnel yaa jël sa xaalis dem investir ko pour am dara, ñu ñëw yàq ko, jël sàcc xaalis bi, sàcc yére pare lakkal la ko. Xanaa bu ñu sàccee xaalis, sàcc yére sax dem bàyyi fa, mais am na moom soxor looy nurul. Xam nga, dëkk dafa stable. Ñun fu mu toll dëkk bi amul benn stabilité. Lu metti la nag ñu koy dund. Comprendre nga? Di ci blâmer baax baax baax. Xam nga, état bi il faut ñu jóg ci lii, dafa metti. Xam nga, état bi kon man daal vraiment mun naa ne ñëpp laa condamné ci loolu, dafa metti. Parce que ñun nekkuñu fi pour ay di faralaate gauche wala droite. Dañuy soxla stabilité. Comprendre nga? Ñi ni nekk ci jàmm. Comprendre nga? Combat yi am. Xam nga, dëkk bi mën a neex quoi. Xam nga, élection yi ñoo na pare. Tu vois, dañ ko kii ku jël, ñu xam ne jël na ko ndax ñu nekk ci jàmm. Mais lii nii ba kañ? Gars yi du ñu liggéey. Xam nga, ñi am liggéey ñu yàq ko. Bu mu toll nii plus de 5000 employés, dégg nga ko, yu Auchan yi liggéeytu, ñu ngi toog di chemin. Chaque jour day gën a garaaw. Te li ñuy yàq nii, ku fi mën a ñëw pour mu defaraat ko aussi day jël temps, te fii duñ la may temps. Yaa ngi dégg? Tey liy dal Sonko nii lu metti la. Comprendre, kenn du ko yéene nit. Maa ngi koy masawu bu baax a baax. Mais bu ñëwoon toog sax duñ ko may temps. Sénégal xamuñu temps. Parce que dëkk immeuble rek, gratte-ciel rek, balaa nga kaa tabax ñaata ngay jël? Léegi nooy defaree réew ci 5 ans wala 10 ans? Il faut ñuy may ñit ñi temps ñi liggéey. Comprendre ma baax.
Léegi 5 mois sax lañ lay may pour nga def.
Lay may foog ne kër benn chaise la. Kii réew benn kii la du puxus. Réew da ngay may nit ki temps mu defar ko. Donc di ñaan Yàlla rek dëkk bi stable. Xam nga, ñëpp dellu seen activité quoi. Voilà.
Jeunesse bi, lan nga leen wax actuellement? Tax parce que gis nañ ni lu xew ñoom ñoo njëkk a génn, ñoom ñoo njëkk a wane sa bopp. Dem nañ ba xàmmeetuñu jeunesse sénégalaise bi parce que dañu gis léegi jeunesse bu violent. Loolu lan nga leen ci mën a.
Waaw, mais xam nga, tey nañ leen tàmmal loo xamante ne mooy lu logique rek. Parce que man nee naa la personnellement la ma njëkk a gëm mooy jeunesse bi gëm seen bopp. Yaa ngi dégg? Ñi fi bàyyi seen doom yi dem ñi rey leen. Gis nga nii ma lay waxee yow nii, ñooñu fàtte nañ leen. Comprendre nga? Bu ñuy manifester itam ñeneen ñu bees la ñuy reyaat. Te kan moo leen di kaasal? Boo yaa ngi jël yoon Nicaragua bi dem. Xam nga, dafa nekk lu métti loo xamante ne yow da nga koy xool mais doo xam noo koy fajee. Comprendre nga? Ñiy dem, ñii ñi rey leen ci yoon bi. Barki Dembo Ndiaye maa ngi masawu gaal bi teer fii Wakaam encore, ñaata nit ñoo ci dee. Donc mu nekk dëkk boo xamante ne ñun li ñu diggoon mooy stabilité boobu noonu. Comprendre nga? Comme lu mel ni Idrissa Seck bi mu ñëwee dafa ne conseil économique social environnemental, loolu la stabilité bu la ñu waroon def, tu vois. Mu nekk affaire yoo xamante ne parole yoo xamante ne il faut tamit autorités yi, comprendre nga, ñu jàppale jeunesse bi. Dafa metti, dafa metti. Il faut ñu jàppale jeunesse bi, ñu bàyyi di joxe promesse. Bu ñu joxee promesse après du mujj fenn. Comprendre nga? Voilà, man comprendre nga, bëgg naa daal vraiment jeunesse bi nekk ci jàmm, parce que voyage du dara. Voyage bii ñuy forcer du dara. Lan mooy voyage? Mais ñu bëri ngi nekk New York fee sawaay, affaire bi mi ngi metti foofu noonu. Ñeneen ñi nekk feneen feneen metti foofu, du àjjana. États-Unis du àjjana. Comprendre nga? Mais nañuy may ñun ñi possibilité ñuy voyage. Loolu mooy voyage. Man maa ngi nii depuis 13 ans ngi nii, ëpp na 13 ans. 13 ans maa ngi dem États-Unis. Yeneen dëkk yi dem naa fa depuis ay kii, parce que ay 15 ans, 20 ans maa ngi voyagé. Lan la teewul ma ñëwaatuma fi dëkk bi. Mais ñun demuñ pour feesal benn dëkk. Dañu signé accord ak yenn pays booy yi mën a am visa dem voyage normal ñëwaat. C'est quoi le problème? Am nu ñu dem ba Amérique, ñii jaar ci yoon bi egg ñibbisiwaat. Xoolal loolu, defuñ fa un mois wala muy def ay mois lañ fa def, ñibbisiwaat seen dëkk. Parce que xam nañ ne li ñu leen doon wax vraie réalité ak li ñu fi fekk bokkul. La mooy voyager tey ñun ba ñu am possibilité voyager, ah, di am ay autorisation di voyager. Gis ku dem sax kii day tax yenn compagnie yi di am billet, di mën a jaay seen billet. Mais nit ñi ñàkk a privilégié voyage yi nii, mu mel ni voyage boo demee àjjana ngay dem. La mooy Europe, la mooy kii. Maa ngi keroog ma ñëwee daa mel ni wax yow damay dem ñëw léegi sol ma ñëw sa avion, sama short laay sol, ñëw taxaw fii daf li may def. La mooy avion. Waaye yow nañu bàyyi waaye tamit ñu bàyyi booy yi. Non, damay yërëm booy yi nga xamante ne ñi ngi ciy rey seen bopp. Comprendre nga? Di ci dee dafa metti, bëgguma loolu. Ñii ñi téye leen ci dëkku naar di leen rey foofu noonu.
Ah, ñii téye leen ci ay Mexique yooyu, jëleen fa rey ci yoon bi. Ñaata ñu ñoo ci dee? Sama boy, bu lay ñettali sa yaram bi, da ngay découragé. Ñiy dem bàyyi seen doom, ay famille dem, ñii seen yaay dee, seen doom yi des, ñu téye xale yi. Non mais loolu kenn xamul loolu la. Afrique, il faut ñu xoolaat li ñuy def. Dëkk bu metti la. Il faut vraiment gouvernement yi aussi ñi loolu la ñu desal, xam nga, ñi dimbali jeunesse bi quoi, franchement parler. Waaw, moo tax keroog may laaj Mansour, di ko laaj yéen, parce que nit la, xale la, am na ambition wu liggéey. Kon am na ambition wu liggéey, moo tax moo ko moom. Du question ak yenn projet la am ci bëre bi, ci à part bëre bi, sport bi d'une manière générale, parce que mooy li ma la, football baa ngi fi, basket baa ngi fi, am na yeneen jeunes yoo xamante ne tey ñi ngi Sénégal fii nii, war nañu avancer ci football, war nañu avancer ci boxe wala ci leneen, mais amuñu ay moyens. Donc il faut ñuy bàyyi xel jeunesse bi. Loolu moo tax ma laajoon ko loolu en français, en anglais, pour ñi nga xamante ne aussi dëkk bi dafa bëri ñoo xamante ay multinationalité. On doit exprimer en français, c'est important aussi. Voilà, loolu la quoi.
Maa lay jaajëfal bu baax.
Jaajëf. Di leen bëggee encore Jàmbaar News, right? Ok, di bëggee à tout Sénégal, monde entier, sama koñ waa Unité 3, xam nga, waa Parcelle 1 ba 26, waa Cambérène, Cité Fadia, voilà, waa dëkk ba, surtout waa village Saxla, mexe gara Saxla, am fogole séeréer, mexe sum naa nun joko njal. Waaw, mooy loolu. Di leen bëggee ñëpp, Cambérène 2, Golf Sud, fàttewuma kenn, waa Medina Fass, Grand Dakar, Ada Fass, maa la fan fuuf foofu, dama leen di bëggee baax a baax. Samay Medina sama town la, gars yi xam nañ loolu bu baax. Voilà, waa Cambérène, waa Yoof, Ngor, Wakaam, Yoof, ah oh, maa ngi leen bëggee baax ba Saint-Louis, ba fépp ci àdduna bi, gars yi.
Képp kuy bëgg Zoss.
Bëggee képp kuy bëggee monde entier, Sénégal de l'extérieur.
Zoss.
Non, ku bëgg loolu garaawul, benn jour nañu ko bëggee ma, c'est pas méchant. Peace and love, gars yi.
Maa ngi koy jaajëfal bu baax moom Zoss, jërëjëf.